Bul forcer action, songale na ko, songale ko, daan La ilaha illallah.
Fuuf doole. Jërë ngeen jëf mbokk internet yi, ñu ngi leen nuyuwaat bu baax a baax, di leen ziar, di leen joxaat seen wàccuwaay bu wér, di leen bëggewaat yéen ñuy suivre ci plateforme yi munti doon rek, ñu ngi leen bëggewaat bu baax a baax. Nee naa la ba tey génnaguñ Ngor, dañuy dugg Ngor, génn Ngor, duggaat Ngor. Dañ fee ñëwoon nag open press am, ñu gis am ay kàddu yu waxante woon moom ak adversaire am. Gannaaw bu mu bëree pare, ñu dellu si waat fi di bëggewaat ñëpp rek, di ziaraat ñëpp. Moom Biriguen bu Yoof, wala nga ne Biriguen bu Ngor, wala nga ne Biriguen bu Almadi Tarawo, Brick bu amul ciment, ziar naa la.
Idi, maa ngi lay delloo ziar, di la jox sa wàccuwaay, di wax auzu billaahi mina sheytaani rajim, bismillaahi rahmaani rahim. Gannaaw bi ñu sant Yàlla, julli si Yonent bi, ñu ngi gërëm waa Ngor yëpp. Gis nga combat bi ni mu demee, mais duñ def lu dul sant ñi si jàpp, xam nga rek, sant àdduna bi yëpp, sant Ngor, Wakaam, Yoof, ñëpp ñëw nañ wuyu si quoi. Wax dëgg Yàlla, suñu borom dogal li mu dogal, duñ wax, duñ def lu dul sant Yàlla quoi, di wax alhamdulilahi rabbil alamin. Suñu borom ni la ko bëggee, Yàlla may nañu ndam tamit, di xoolaat suñu kanam rek, ku ñu làmb boole rek, incha Allahu rabbi, ñu jël ko.
Brick, nga def ñaata combat arène?
Sama huitième combat moo nekk nii.
Ñaata victoire?
Sept victoire.
Benn défaite.
Par décision arbitrale. Boy Patar.
Boy Patar.
Sama deuxième combat, xam nga troisième combat waaw.
Troisième. Brick, am fu ñu bëgg a taxaw seetlu tuuti. Brick bi muy départ si làmb, bëre la ñëpp xamee woon. Ñu xool sa sortie yu mujj yi, da ngay ñëw mel ni ileer gumba di dóore. Pour lan?
Ah, moo ma jaaxal, parce que xam nga ba dañ na bëri dóor quoi, wax dëgg Yàlla. Te man Yàlla xam na ne xeex bi favoriser ma ko sax pour tijji porte la, mais xam nga tamit booy bëree koo xam te ne nanguwul taxaw, mënoo jaay sa làmb quoi, parce que tamit bu dul dara, man ay nit dañ may jàppale, ma am staff, am fans club, Ngor gi yëpp yaakaar ma. Wax dëgg Yàlla, du ma ñëw di asaloo sama combat wala def naka su dul noonu.
Dañoo xool sa combat yi mujj yëpp, da ngay ñëw xeex, bagaar, bagaar, bagaar.
Waaw, mooy sama ñaari combat yi rek, mooy sama ñaari combat yi ti demee ne ni mu demee quoi. Duñ def lu dul sant Yàlla, parce que bëri dóor lañ wax tamit. Boo bëriwul da ngay dóor, boo dóorul da ngay bëre. Moo tax xam nga rek mooy loolu quoi. Mais Yàlla xam na ne bëgguñu ko nii, mais comme que dem nañ tamit, dañu sant Yàlla rek.
Ñi ne Brick dafa ñam dóor mu daanu, ñamaat dóor mu daanu, moo tax léegi mu teggi bëre bi, teg ne bëgg a dëkkee xeex.
Waaye foo for doom kay delloo fa sab loxo, noonu la demee bila walaay. Mais Yàlla xam na ne bëggee ñu ko woon nii quoi, wax dëgg Yàlla. En grosso modo daal, bëggee ñu ko woon nii, mais comme que demee na nii, sant nañ Yàlla quoi. Victoire, victoire la, wax dëgg Yàlla.
Ndax ne utal adversaire àll ab nen, boo si bëggee bool di dóore, kenn du la jël.
Pourtant naqarew ma utal adversaire sax de, gars yi ñoo fi nekk di xalaat rek, mais Yàlla xam ne naqarew ma utal adversaire, te man tamit aw ma soo adversaire quoi. Mais fii nag daa toll taxaw jonn tamit, xam nga, xëpp ci ñu bët xool, parce que tamit di jël adversaire yoo xamante ne tamit gars duñ taxaw bëre, bëgg laa waydiloo. Man foofu du ma fa ne. Man instant yi ñu toll nii, su may jëlaat combat, dañ naan Brick tey mu dee. Foofu laa toll.
Sa ñaari combat yëpp da ngaa jël sa responsabilité, moo tax.
Waaw, jël sa responsabilité weesuwul ngay song nit di ko di xam nga rek di ko attaqué, muy génn saako yi di ñëwaat. Loolu tamit jël weesuwul jël responsabilité.
Cherché woo bëre bi.
Waaw, mais mu song mu bëre, boobaa tamit ñu bëre.
Waaw, yow tam cherché woo bëre bi.
Ah, cherché naa bëri de.
Am na fi nga ko dóoree tànk ba mu fàq rëpp trois appuis la, moo tax foofu kon ñëw action.
Non, yow boo dee bëri kat foofu, xam nga ne du place song, parce que su ma songoon moom damay féete suuf foofu, man damaa paqueté. Loolu yëpp stratégie la rek, mais su ma ko songoon foofu, man maa koy féete kaw, moom moom mooy féete suuf. Loolu tamit xam nga risque la quoi, parce que bi mu ko texee noonu, bu defoon trois appuis foofu mën naa koo song, mais dafa samp loxo yi rek. Su ma ñëwoon foofu man damaa paqueté, moo tax ma xam nga rek gàdduwaat distance bi, bàyyi ko mu jóg, ma tafaat ko.
Bi nga tamit li ëpp tamit bi nga ñaatee xeex bi nga gën a toppaat tamit, tey ma dóor la ba nga tëdd.
Ah non, demul noonu sax, mais xam nga signature, man kaay ma wax la lu ma wax signature bi rek, loolu laay jëfe.
Li ma signature moom nga
Dañ waaw, dañ taxaw signature bi, mu ne buñ xeexee naa la jàngal xeex, buñ bëree naa la jàngal bëre. Dama ko bëggoon corriger ñaari côté yëpp, mais foofu Yàlla nag jeexawul si bëre. Mais sant Yàlla rek, sant Yàlla quoi, wax dëgg Yàlla.
Xam nga ne soldaar bokkul ak gars yi leen gumba la.
Ah mais moom boo demee nga posé ki question bi, di nga ko biri waaw, bi nga demee loo ñam, moom moo reculé, moo génn saako yi, moo daw kay. Après ñun luñ ci mën, mënuñ ci dara, wax dëgg Yàlla, parce que punkal moo xam ne daa entraîné, xam nga rek nga waaj ak say mbokk, man ma ñëw waaj ak samay mbokk. Lii waral lii gënoon te war mooy ñu jëflante quoi, xam nga def yëfu góor quoi, mooy xeex bëre. Yàlla xam ne ne làmb ji loolu rek laa si préparé, moo tax boo xoolee takkuma gàllaa ju bëri, parce que xalaatoon naa ni moom li mu waxee signature bi loolu lay jëfe. Moo tax ma waaj xeex, waaj bëre, te waaj nañ combat bu baax a baax suñu mbokk, di gërëm ñëpp, di sant ñëpp, wax dëgg Yàlla.
Ñu xool ne si biir bëre bi, à tout moment action yi ngay def doo ko continuer.
Waaw, action yi may def du ma ko continuer, parce que moom saa yoo ma ko tafee rek mu dellu ginnaaw, wala su ma ko jàppee mu jéem a débarrassé wu si jàpp bi. Su ma ko wooyee tamit si xeex wuyu ma tamit, xam nga loolu tamit neexul. Yow mi sax bu ñu doon bëre gayen, fu ma tàllalee natt la gayen, nga def ay déplacement. Waaw, yow xam naa di nga def, yow doo génn géew bi, stade bi ngay génn quoi. Mais comme que demee noonu tamit, xam nga ñaari ponkal yu entraîné tamit, xam nga rek waaj ak seen mbokk ñëw taxaw.
Nga comporté woon noonu, man mënuma si dara, mënuma laa fekk tamit ab gune bu ndaw sax boo koy dàqee ji, xanaa bu la fakkasalee nga daanu. Mais xam nga punkal moo xam te ne da ngeen tolloo lépp, tolloo lépp, ñëw xam nga rek di ko taf muy daw, di ko jàpp muy bañ nga jàpp ko, loolu mënuñu si dara, wax dëgg Yàlla, mënuñu si dara, wax dëgg Yàlla. Mais comme que demee ne nii, encore une fois nañu sant Yàlla rek, sant Yàlla rek, parce que xam nga rek waaxu bu yoon bu jeexul rek waaxu du jeex quoi, incha Allah ti li si kanam incha Allah.
Yàgg nga si yoon bi nag.
Waaw, yàgg naa si yoon bi, yàgguma si yoon bi, mais mooy loolu, suñu borom mooy bind ñi. Am na ñoo xam te ne tey dañuy judd tey, suñu borom wërsëgale leen loo xam te ne mooy loolu. Am na ñoo xam te ne dañuy dund ba dee duñu yor dara, mais am na ñoo xam te ne dañuy dund yoruñu dara, mais suñu borom da leen wërsëgal au fil du temps. Adduna noonu la ko Yàlla bindee quoi. Tamit ñun nañu nangu li ñu suñu borom cërale quoi, wax dëgg Yàlla, parce que addunaa demee noonu.
Fi ñu toll nii nga génn si combat, coow li bari, Brick fan la jëm?
Ah, fi ma jëm dama koy bàyyi pronostiqueurs yi rek, di ko bàyyi staff bi aussi. Man moom aw ma choix. Man
Am adversaire yoo xam tey jii ñu ngi sa xel, tey jii bu ñu la fëggoon pare nga pour jël seen avance.
Tam nga lim fi turu nit mu ne da nga koo waajal wala da nga koo préparé wala quoi que ce soit.
Dañoo mën a xam ne ah, Brick kat lobby bi la bokk.
Mais ñun génération bi dañoo war a bërante, ñun ñuy départandoo dañoo war a bëre. Mais surtout mu ante nañoo ñu bëre, Baye Mandiaye nañ ñëw ñu bëre, làmb dàq ko. Keneen tamit ku nangu avance tamit na ñëw ñu bëre, parce que man tollu ma foo xam te ne damay am ay choix adversaire wala def ko fi ñu toll nii gain da nga.
Nga cité Baye Mandiaye ak cité bu anta, da ngaa seetaan seen combat nga war a gis faay wala?
Ah non, du seetaan combat gis seen fay sax, mais comme que ñoom ñoo fi ba pare récemment, man tamit ma jóge si combat, Yàlla may ma ndam kay, ñoom ñaar ñëpp ku si ñëw baax na, wax dëgg Yàlla, parce que xam naa ne ay jàmbaar lañ, te man jàmbaar xa jàmbaar moo neex a jëflanteel ko, wax dëgg Yàlla. Waaw, gis nga noonu la demee. Man tamit du ma ñeexe ñebe benn boy de. Man tamit gars ngor rek waajal ma, moo def li ma war a def, waajal ak samay mbokk, pare ñëw taxaw. Ku ma ne puusal da ngay puus de.
Waaye dafa am ñaar ñoo xam ne tey jii man leer na ma ne bu ñu leen fëggoon ne leen Brick pare nañ, Fils de Katy, Caatu Montagne.
Waaw, ku si bëgg rek na ñëw. Man sama porte de tijjil naa ko ñëpp.
Ñoom koy bëgg nañ.
Man sama porte, samay buntu moom tijjil naa ko ñëpp. Su ma solee nag jàllaa bi, sol suma casquette, ñëw toog ci micro yi di wax, neex naa ñeme quoi. Mais ma takku rek nii rek, takku ba pare dogali romb la, parce que suñ Tuubaa yàq seen mbokk di nga gis su xool gayen fa nga war a jaar.
Diggante Fils de Katy moom dara du ko dàq, ñaari ndaama ngeen.
Waaw, loolu day neex nekk, loolu day neex. Man taay yëpp mën naa Man ko man pointure yëpp mën naa bëreex ñoom parce que Non, garaawal, man pointure yëpp mën naa bëreex ñoom, parce que boo ñëw si équipe bi da nga fiy gis pointure yëpp, gis fi gis 32, gis fi 37, gis fi 40, parce que ñun taay yëpp am nañ ko.
Arrière góor moom. Arrière góor Fils de Katy.
Moo tax pour waajal suñu làmb day yomb.
Amul seen équipe.
Waaw, loolu nga yaakaar rek. Man ñu ma gën a tàng ñu ngi ci équipe bi, dañoo feeñagul rek, te incha Allah si kanam dina feeñ.
Avance Fils de Katy ñëw nga jël ko nii.
Waaye yow boo yoroon numéro woo ko léegi nii téléphone gayen, bu nangoo koy gayen ñu dox combat bi. Man kay ragaluma loolu, man kay ragaluma loolu. Xam nga ne yow, man yow du ma delloo avance kenn. Yow nit dina yor ñaari tànk, yor ñaari loxo, ma koy ragal pour lan? Pour lan?
Ndax nee na booy ñoo nangul jël avance am, ñoo koy daw di ko teggi.
Waaw, am na ko bëgg a jël avance am. Fils de Katy, kaa ñu bëre. Man la Brigal bu Ngor, kaa ñu bëre.
Wax ji yomb na ni dem nga ñu sese nga ay non, c'est-à-dire xam wax grand yi, xam wax ndi.
Yow xam nga yow Yàlla leen rek la mën a toog muy jëf ju bëri. Fu wax ji bëri du man, lii ñu mënta ñàkk, mais yow xam nga ne fu jëf ji bëree rek man la, mais bu wax ji bëree du man.
Ay jamono jëf ji bëri ji yow la woon.
Ba léegi nii jóguma si. Ba léegi jóguma si. Ñàkk pexe sax moo tax ñu toog nii, yow xam nga loolu sax.
Ay taa daal jamono Iba Mar jëf ju bari ji yow la woon. Waaye jamono arène nationale wax ju bari ji yow la.
Bilaay wallaay, ba léegi man la. Man samay signature sax wax ji bu bëree dañ ma kaa forcer, sama adversaire moom ma koy forcer rek, mais xam nga ne man mooy loolu. Arbitre bu wàccee loolu xam rek li si des mooy ñu appliquer quoi, wax dëgg Yàlla.
Caatu Montagne mu avance am bu ñëw ni nga pare nga pour jël ko nii.
Waaye yow Idi, ndax mos a gis yow lébu ba ragal ab lébu? Yow gis nga tey, gis naa tafes gii nii ni mu yaatu.
Man gis naa lébuy ragal.
Gis naa booy yi, yow gis naa booy yi nga taxaw fii naan ma ay lébu.
Man gis naa ay lébuy ragal.
Ah non.
Arrière.
Non, yow géej gi rek, yow booy bu amul fi doo si dugg. Yow tey ku la dugaloon si géej gi, yow xam naa doo fa dugg yow.
Man kay chaque jour ma jàll.
Ah non, doo jàll nga.
Man kay chaque jour ma teraanga.
Open press bi yuuxu nga de, si bato nga yëg.
Ah, loolu kay am na borom, loolu am na
Ah non, da ngaa yuuxu, yuuxu nga, gis naa la nga jooy nekk fa gayen di yuuxu, gayen di bàyyi ci la gayen, xam nga.
Loolu kay
Mooy loolu.
Loolu kay biibee ko moom.
Non, bu ma jaxasee sama copain gayen, bu jaxasee sama copain bu ma yoo sax gayen naa ma borom open press bi neex ma ne ko yow tapet nga.
Fi ñu toll nii si làmb, Fallou Ndiaye ñaata yoon la tëgg?
Fallou Ndiaye daa mel ni c'est la première fois mu tëgg sama combat, waaw.
Démb ngeen nekk ay xale, ñu gis stade bi ni ngeen ko def démb.
Waaw, loolu rek moo ñu waroon quoi. Malgré billet yi seer na, mais tamit autorités yi jàpp nañ ci bu baax a baax a baax. Waaw, sant Yàlla daal bu baax. Malgré après amoon na quelques inconvénients yoo xamante ne gaan mooy loolu, mais sant nañ Yàlla bu baax quoi. Xam nga rek jàpp nañ si ñu jënd ay bloc yu bëri, jënd ay loué ay car yu bëri, yóbbu gaa yëpp stade, ñëpp ñibbi ci waat si jàmm. Sant nañ Yàlla bu baax a baax, alhamdulilah.
Di ñaan, xam nga rek, prochain combat tamit nit ñi gën a ñëw massivement, xam nga, ñu def li ñu daan def rek, suñu borom may ñu ndam.
Sa diggante ancien mbër, ancien gloire laa ko mën a wax, xaw ma mbër mu yàqu laa ko mën a wax, man dama mënut a comprendre quoi, toujours.
Ah, toujours sama ndijaay la.
Mbër mu yàqu la, ancien gloire la.
Non, mooy pimp bu Ngor.
Ah, sama wax nag de, yaa ko wax.
Non, kooku sama ndijaay la même.
Mooy pimp bu Ngor, yaa ko wax.
Ah, bu lépp weesoo. Non, bu lépp weesoo quoi, bu sport génnee lépp génn, ay mbokk lañ quoi. Te en plus waaw, sama ndijaay la quoi, bilaay walaay.
Man bëggul woon loolu.
Non, man sax ci boppam, xam nga rek, bii làmb ji jeexee am na nu ma réagir quoi, mais di jéggalu encore staff bi yëpp, parce que loolu du sama cër. Victoire nu ñu ko amee baax na quoi, mais sama yéene du woon loolu démb. Bilaay walaay, sama yéene mooy woon ñëwoon xeex, bëre, daan, ñibbi. Mais comme que yaa suñu borom dogalaatee na ko noonu tamit, xam nga rek, parce que nit boo nekk si dara rek, suñu borom foofu la lay nattoo quoi. Dama jàpp ne lii ay tolof tolof la, malgré ndam neex na, sant nañ ci Yàlla bu baax a baax, ñànkiwuñu, bëgg nañ ci lool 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 sax, wax dëgg Yàlla. Mais bëggee ñu ko woon nii, suñu coobaree bopp bu ñu ko bëggoon mooy jàpp bëre ba mu neex daan. Waaw kay, noonu la demee. Mais comme que demee na noonu, sant nañ Yàlla bu baax, dinañ jéggaluwaat ñoom ñëpp ñëpp.
Damaa yaakaar ne démb rab yi ñoo ñëwoon solu ko si moom.
Bilaay walaay, waaye maa ngi jéggalu ñëpp, maa ngi jéggalu ñëpp, maa ngi jéggalu bu baax a baax sax, bilaay walaay. Parce que xam nañ li ma daj ci entraînement, ñoom gis nañ li tax ñu comporté woon noonu, xam nañ li ma daj ci entraînement, xam nañ ci coono yi aussi, li coono yi ma jël ci combat bi avant bi mu taxawee, durant combat bi yëpp, wax dëgg Yàlla.
Fi ñu toll nii nag, soo jumul fii liiru moo ko ubbi nga dellu si. Ngeen war a jëm mercredi, jëm le 29, jëm le 12. Wàccaay bi balaa ngay tàggatoo.
Waaw, sama combat, Yàlla xam na ne sama combat, durant combat bi bi ñuy préparé yëpp, xalaatuma sama bopp quoi, bilaay walaay, parce que ñoom laa gën a xalaat, parce que combat yi ni mu teglooyee nii, xam nga rek, soutien yi aussi, xam nga rek, préparation yi durant métti na lool. Mais di leen ñaanal Yàlla ndam loo xam te ne day sut seen njort ñoom ñëpp, muy Fils de Ibou, muy Feugeula, muy Siteu bu Ngor. Di ñaanal aussi tamit Xeeru Ngor bu baax a baax a baax, moom mi xam ne am na combat te amul date. Di ko ñaanal Yàlla mu am date boo xam te ne kay mooy loolu rek kan. Waaw, moom mooy Poutine sax, jarbaatam la direct kay. Yow xanaa gisoo carte d'identité bi lu si ne Poutine mu ngi si de. Ay, noonu la demee quoi. Di leen ñaanal Yàlla ndam ñoom ñëpp, bilaay walaay. Di leen ñaanal Yàlla, di leen ñaanal Yàlla ñoom ñëpp ndam, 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 ndam lu sedd. Waaye di gërëm aussi tamit waa écurie bi, ah, ne ko waa écurie bi maa ngi leen gërëm bu baax a baax a baax, parce que ñoom tamit, xam nga, jàpp nañ ci contact bi. Yeewu fajar daa métti quoi, xam nga, chaque fois 4 heures du matin gars jóge fa dem salle, après ngoon nga ñëwaat contact. Loolu yëpp ñu ànd ko yow tamit, dërëm boo leen jox. Kon ñooñu am nañ seen yéene quoi, te xam naa ne bu ñu amoon seen dërëm tamit dañ ko ci def. Mais comme que Yàlla dimbale leen côté boobu, ñu am seen doole tamit def ko si man, du ma def lu dul sant leen quoi, wax dëgg Yàlla. Di gërëm ñëpp sans exception, gërëm nañ ñëpp. Di sant bu baax tamit Père bu Diop, moom suñu papa la. Du ma ne suñu entraîneur la quoi, mais suñu papa la, parce que dafa boole équipe bi yëpp, njaboote leen, yemaale leen, parce que tamit xam nga ñëpp benn wax ji la ñuy wax, kon kooku papa la si ñun quoi, wax dëgg Yàlla. Di ko sant bu baax a baax a baax.
Balaa nga tàggatoo, Père Ibou Diop, mën nga ma wax kan la mujjee bëreel?
Père Ibou Diop, benn combat am laa fàttali ko de, mooy bi muy bëree Baboy ba matt ko noonu.
Kan la mujjee bëreel laa?
Non, fàtte naa ko de, mais xam naa ne daal bëri na Ousa Sow. Est-ce que du Tafa Gueye numéro 2? Waaw, daa mel Tafa Gueye numéro 2 la mujjee, waaw, la mujjee daan de, waaw. Waaw, Tafa Gueye la 2 la mujjee bëreel de, waaw.
Waaye xam nga ne yàqat der nga day mataat.
Waaw, moo Baboy moom xam na ne ko tey kay kaay yow, ma ne ko dañ laa dóor dóor yu métti nga matt saa waay, at bi dina naan la pour la nga ne ko yow pusal fii.
Ba ngeen jàpp Père Ibou Diop di ko.
Non, suñu papa la.
Maam ngeen ko def.
Non, non, suñu papa la moom koy gayen mooy loolu. Xam nga rek lii wane li mooy daa nangu. Xam nga rek ñoo xam ne man nañu bàyyi des ginnaaw, xam nga rek dañ koy song di bëre moom, di dóorante moom, di def lépp. Kon kooku moom mention spéciale quoi. Am entraîneur bu mel ni sens la quoi, wax dëgg Yàlla, sens la, waaw.
Di la bëggeewaat bu baax a baax rek, di la ziaraat, di jox sa wàccuwaay bu wér wér nag.
Waaw, di am contentement, di am contentement bu baax a baax a baax si ngeen def déplacement, def dérangement ñëw fii, mooy loolu si man mu xeebu mi. Mais bu loolu yëpp weesoo quoi, damay gërëm waa
Kii kan la kii? Kii kan la? Ma xool ndax sa bët yi baax na wala baaxul.
Waaye Père Ibou Diop a nekk nii. Ay lay la la. Est-ce que bi ma wax daam sugeer la?
Xam ngeen ne ko père du seen morom.
Bii dañ ko daan ah.
Moo daa nga dañ ko daan.
Non, non, père suñu waay la quoi, wax dëgg Yàlla.
Parce que am na loo xam te ne boo ko defee ba génn si ba pare des ginnaaw di expliquer, père bu expliquer rek day xam ne kii nitu làmb la quoi, daa maîtriser làmb trop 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 trop. Mooy loolu, parce que yow avant ngaa dem rek bu la yabee rek di nga xam ne yow kii la yab nii, mooy loolu, xam-xam la la wax, waxal nii pour waxantu. Parce que bu ñëwee stade tak an sa adversaire, moom mu dem xool adversaire bi, jàngat ko, càmbar ko ni muy doxee lépp, ñëw na la kii taf ko, wala ñëw kii may ko distance, wala ñëw kii jàppal daan. Yooyu yëpp ay conseils yoo xam te ne yu pertinent, te saa ñu bëree ba pare ñu xam ne père li mu wax ni dëgg la quoi, wax dëgg Yàlla. Di ko jaajëfal bu baax, di ko jox wax mention spéciale à moom quoi, wax dëgg Yàlla.
Li nga seetaan xam nga.
Aywa, kii xam yow kii daa bëree defet, bàyyi ko foofu.
Souleymane mu ngi noonu di bëggewaat ñëpp rek, di ziaraat ñëpp, joxaat ñëpp seen wàccuwaay. Waaw, di wax na gars yi ñu ngi jëm le 12, gis nga ñoom Ngor ñu ngi jëm le 12, Cité bu Ngor jëm le 29, jëm le 3, jëm le 25 si fils de Ibou. Nee naa la lamb ak li mu lamboo la di wax chaque jour rek, gars yi nañ ko bàyyi xel bu baax a baax a baax. Tàggatool ñu ànd dox dem ci biir géej.
Waaw, ñu ngi tàggoo, tàggoo bu dul tàggoo quoi, xam nga rek di gërëm ñëpp, di gërëm ñëpp. Su ma limee rek damay juum quoi, mais dama koy commencé si monsieur le maire Maguette Ndiaye, ñu ngi koy gërëm bu baax a baax a baax. Di gërëm bu baax Alassane Okola aussi, mention spéciale à moom, combat bi combat am la woon quoi, wax dëgg Yàlla. Parce que def na si ñaxam, def si dooleem, def si poosam, wax dëgg Yàlla, moom dañ koy ma defal mention spéciale quoi. Di gërëm aussi Salbaabu aussi, ñu ngi koy gërëm bu baax a baax. Di gërëm Ada Town aussi, moom dafa déplacé wu tamit ñëw ba fii, xam nga rek, def si moyam, def si coono mu quoi, wax dëgg Yàlla. Di gërëm ñi si jàpp si combat bi yëpp, su ma limee rek damay jum. Di gërëm waa Ngor yëpp ah, parce que ku ne def nga si sa alal quoi, muy 10 dërëm, 5, 100 francs, xam nga ñoom ñëpp def nañ seen alal durant combat bi yëpp tamit. Di jégalu encore une fois waa koñ bi quoi, sama dëkkandoo yi. Durant combat bi, xam nga rek, bruit bi bëri woon na lool, coole bëri woon na lool, mais lépp xam nga rek ngir defar moo tax moo ñu taxoon a jóg. Sant Yàlla ba combat bi jeex nañ si, amuñu si dara loo xam te ne dañ ko si rëccu benn yoon, wax dëgg Yàlla. Di gërëm waa Ngor yëpp, waa Tànk Ngor, Wakaam, Yoff, waa Déen aussi ñu ngi leen di gërëm bu baax a baax. Di gërëm waa Mbéy, parce que ñoom bi ñu ñëwee rek kaar daa fees, moo tax dañoo obligé, xam nga rek, yokkaat yeneen kaar yoo xam te ne gars prévoir ñu ko woon quoi, wax dëgg Yàlla. Sant nañ ñëpp, di gërëm waa Ñoojoor aussi bu baax a baax, di gërëm sama grand asxaana aussi, maa ngi koy gërëm bu baax a baax. Di gërëm staff bi ah, ñi nga gis ñu toog yi ñooy staff bi. Di gërëm, xam nga rek, président supporter yi, di gërëm ñëpp, maa ngi gërëm ñëpp. Su ma limee rek amoo xaajax seen damay juum. Di gërëm waa xel yi, Jongaraan, Almadi, ñëpp maa ngi leen di gërëm, waa garage bi ñëpp maa ngi leen di gërëm quoi, maa ngi gërëm ñëpp, wax dëgg Yàlla. Am naa contentement bu baax a baax, jaajëf.
Souleymane di bëgg waat ñëpp, di wax Souleymane buñ fàtte la 4 at Jolof Events, diggante Lo Karim at Vito. Loolu Jolof Events moo fa woote, muy la 4, nekk grand combat bu doy waar, grand combat bu neex, nekk drapeau pël bu rafet. Waaye boo fa jugee tamit Boy Silla Sawalo, loolu drapeau paaw géwélu Pikine la. Suñu ne paaw géwélu Pikine nag, képp kuy géwélu Pikine rek seen drapeau la. Waaye drapeau Jimbo tam mi ngi si. Loolu la 4 la at Jolof Events. Di bëggewaat ñëpp, di ziaraat ñëpp, di wax tout droit ba Jirnda. Souleymane, nañ dem.